الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki Misbah TV, yéen ñi baaxoo di ànd ak ñun ci suñu darsu fiq yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ne jàmm Yàlla yal na leen fekk fépp fu ngeen mënti nekk. Ñoo ngi leen di baalu àq it ci kori gi ñu génn, waaye di ñaan weeru koor wi ñu génn lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, nangul ñu naafile yi, nangul ñu koor gi, waaye jéggal ñu ci bépp bàkkaar. Ginnaaw loolu ñoo ngi dellu si waat nag suñu dars bi nga xam ne moom mooy darsu fiq te ngeen tàmm koo ànd ak ñun, yéen auditeuru Misbah TV. Ñu ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax Asmawiya, tolloog yéen ci fi ñu tolloog faratay julli nga xam ne moom la ñu jeexal ci suñu émission bi peep passé. Tey nag ñu war a ñëw ak yéen ci sunnay julli. Xam ngeen waxoon nañ leen ni faratay julli 13, limaloon nañ leen ko, wax leen it ku xàmmewul faratay julli xàmmewoo sunna yi, bis boo juumee sa julli man doo ko mën a defar. Su ko defee tey nag ñoo ngi ñëw ci sunnay julli. Sunnay julli moom 12. Kon gis nga mook farata wuute nañu, farata yi 13 la, waaye sunna yi moom 12. Mu ni wa amma sunnanu salaati, mu ni ndaal sunnay julli fa 12, 12. Léegi nag mu tàmbali di la limal nag 12 yooyu ban la ak ban la. Mu ne asuura, saar bi ngay jàng baadal fatihati, ginnaaw bi nga jeexalee fatiha, saar boobu sunna la. Fi rakaatil ula, si rakk bu njëkk bi, wasaani ak rakka ñaareel bi. Ndax xam ngeen ni rakk bu njëkk bi ak rakka ñaareel bi si ngay jàng fatiha jàng si saar. Waaye yeneen ñaari rakk yu mujj yi bu dee jullik ñeenti rakka fatiha rek nga si jàng. Bu dee jullik ñetti rakka comme timis, benn rakk bu mujj bi fatiha rek nga si jàng te da nga koy wax ci suuf. Waaye yeneen rakk, yeneen julli yépp di jullik ñeenti rakka, ñaari rakk yu jëkk yi da nga tari fatiha tari saar, ñaari rakk yu mujj yi nga tari fatiha rek. Léegi nag saar yooyu ngay tari ci ñaari rakk yu jëkk yi, saar yooyu farata la. Moo tax mu ne fi rakk atil ula, ci rakk bu jëkk bi ngay jàng saar, wa saani yi ak rakk ñaareel bi. Wal qiyaamu laha, ak taxawaay bi ngay taxaw ñeel rakk bi waxtu wi ngay jàng saar bi. Wala nga ni wal qiyaamu laha, ak taxawaay bi ngay taxaw laha ñeel saar bi ngay jàng. Maanaam waxtu wi nga tàmbalee saar bi di ko jàng, diggante boobu yépp jëmmi saar bi sunna la, waaye taxawaay bi ngay taxaw di ko jàng it sunna la. Moo xam muy saar bu gàtt wala muy saar bu gudd wala muy sax aaya. Ndax boo dee julli su la neexee nga jàng aaya, su la neexee nga jàng saar ba mu jeex. Moo tax mu ne wal qiyaamu laha, ak taxawaay bi ngay taxaw laha ñeel saar yi. Mu ne wa sirru, ak yalu. Yalu it si julli mooy wax si suuf. Fii maa yu sarru, si foo xam ne nii war nañoo yalu fii sa moom, yalu boobu sunna la. Ma jox la misaal, lu mel ni julli tisbaar da nga koy yalu, yalu boobu sunna la. Lu mel ni julli tàkkusaan da nga koy yalu, si suuf nga koy wax, yalu boobu ngay wax si suuf sunna la. Waaye lu mel ni ñaari ràkk yi mujj si gee da nga koy yalu, doo ko wax si kaw, yalu boobu sunna la. Waaye lu mel ni benn ràkk bi nga xam ne mooy benn ràkk bi mujj si julli timis da nga koy yalu, Yàllu boobu ngay yàllu sunna la. Kon bépp yàllu booy def ci jullik farata rek sunna la. Yàllu nag mooy li ngay wax ci suuf te doo ko wax ci kaw. Mu ne wal jaxaru ak biral, fii maa yu jaxaru ci fi ñu war a biral, moom it sunna la. Maanaam lu mel ni julli suba, xam nga danga koy biral ndax foofu dañ faa war a wax ci kaw. Wax jooju ngay wax ci kaw, jàng boobu ngay jàng ci kaw faatiha bi ak saar bi, yëkkati googu nga koy yëkkati, yëkkati googu mooy sunna. Naka noonu it ci julli gee, xam ngeen ni ñaari ràkk yu jëkk yi danga koy biral ci kaw. Naka noonu it ci julli timis. Kon fépp foo xam ne nii war nañ faa biral ci jullik farata, biral mooy li ngay wax ci kaw, anamu biram boo biral boobu moom sunna la ci jullik farata. Mu ne wa kullu takbiratin ak bépp kàbbar bu nekk ci biir julli gi sunnatun sunna la, illa takbiratal ihraam yi, ba mu des nag kàbbaru armal bi, mooy kàbbar bi lay dugal ci julli gi. Xam ngeen kooku waxoon nañ ci farata yi la bokk, boobu rek moo dul sunna, waaye mbooleem kàbbar booy kàbbar ci biir julli sunna la. Ndax boo xasee ba ni allahu akbar dugg ci julli gi, booy rukkoo da ngay wax allahu akbar, booy sujjóot di dem ci suuf da ngay wax allahu akbar. Foofu nag am na sew-sew bu ci nekk, ma bàyyiloo ci xel ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy roy ci imam. Yow miy roy ci imam, bu imam ne allahu akbar, léeg-léeg da ngay dégg kenn rek mooy jottali, waaye yow mi topp ci ginnaawam da ngay wax allahu akbar ci suuf, ndax sunna la. Moo tax moo xam ngay góor wala ngay jigéen, saa yoo toppee ci ginnaaw imam, imam bi ni allahu akbar, bul doyloo allahu akbaru imam bi, waaye yow it da ngay wax allahu akbar ci suuf, yow mi nga xam ne yow yaay roy ci imam bi. Ndax imam bi daf koo war a wax, mais yow mi topp ci ginnaawam danga koo war a wax. Da ngeen a wuute nag nu ngeen koy waxee. Imam bi moom day wax allahu akbar ci kaw, yow mi topp ci ginnaawam danga koy wax ci suuf, waaye ñëpp ko war a wax. Léegi nag ñu baari dañuy déglu rek kiy jottali, moom bu jottalee rek ñoom duñu wax dara ci suuf, waaye dañuy wax allahu akbar mais ci suuf lañ koy def. Kon bépp kàbbar boo xam ne nii kàbbar boobu mi ngi ci biir julli gi sunna la, ba mu def kàbbaru armal. Ndax kàbbaru armal boobu waxoon nañ leen ni fa innaha naka moom fardun farata la. Kàbbaru armal bi fa innaha naka moom fardun farata la, kama taqaddama, comme ni mu jiitoo yeneen kàbbar yi, ndax moom ngay jëkk a wax. Mu ne it wa sami allahu liman hamidahu, ak baatu sami allahu liman hamidahu moom it sunna la. Samia lan lay firi? Mooy samia dégg na, allahu Yàlla, liman hamidahu ñeel ki ko sant. Loolu nag imaam bi moo koy wax su fekkente ni dafa jiite ay nit, moom mooy wax sami allahu liman hamidahu. Su fekkente ni yow dong yow nag yow yaay julli, àndoo kenn muy julli kenn, booy siggi da ngay wax sami allahu liman hamidahu. Boo siggee ba taxaw ni jonn nga wax rabbana walakal hamdu ci suuf, hamdan mubarak, hamdan mubarakan. Kon wala nga ni allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Soo mënul loolu lépp nga ni wax rek rabbana walakal hamdu nga yem si. Waaye sami allahu liman hamidahu boobu imaam di wax sunna la. Moo tax mu ne la lil imaam yi ñeel imaam bi, wal munfaridi ak ki nga xam ne moom dong moom mooy jullit te àndul ak kenn, moom it dafa war a wax sami allahu liman hamidahu. Ñu ñëw si beneen sunna bi mooy wal juluusu al awwalu, toogaay bu njëkk bi ngay toog pour taaya, toogaay boobu sunna la. Ndax xam ngeen ni julli ñaari toogaay lay am, ba mu des jullik ñaari ràkka di jullik suba. Da ngay jëkk a toog taaya muy ñaari ràkka yi, nga jóg continuer sa yenn ñaar ràkk yu mujj yi. Toogaay bu njëkk boobu ngay toog nag moom sunna la, nga xam ne danga siy taaya.
Mu ne wa zaidu ala qadri salaami, ak dolli gi ngay dolli si lu tolloog sëlmal bi ngay sëlmal, dolli goog nga si dolli sunna la. Xam nga sëlmal bu njëkk bi mooy farata, maanaam boo taayaa si taaya bu mujj bi ba war a sëlmal ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, kooku mooy bu njëkk bi. Waaye ñaareelu yoon boobu nga siy teg nag moom sunna la. Kon te jàngoon nañu sa ba ñuy jàng faratay julli ne sëlmal bu njëkk bi mooy farata, waaye kon ñu ni sëlmalu ñaareel bi ngay dolli nag si sëlmal bu njëkk bi moom sunna la. Moo tax mu ne la wa zaidu, ak dolli gi ngay dolli ala qadri salaami si lu tolloog sëlmal ba nga sëlmaloon, loolu sunna la. Minal julusi saani, si toogaayu ñaareel bi. Toogaayu ñaareel bi mooy ki mooy ban toogaay? Mooy toogaay bu mujj bi ngay toog di taaya pour sëlmal, moo kooku mooy toogaayu ñaareel bi. Kon julli moom ñaari toogaay rek la am. Ñaari ràkk nga toog, toog bu njëkk taaya, toogaay bu mujj bi mooy toogaay bi ngay taaya pour sëlmal. Moo tax mu ne la minal julusi saani, si toogaay bu mujj bi. Mu ne wa raddul muqtadi ala imaamihi assalaama, ak ki nga xam ne day roy si imaamam, delloo gi muy delloo imaamam sëlmal bi. Maanaam bu imaam ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah, moom it mu daal di wax salaamu aleykum wa rahmatullah. Moom delloo googu muy delloo imaam bi sëlmal, delloo boobu sunna la. Moo tax mu ne wa raddul muqtadi, ak delloo gi nga xam ne mi ngi koy delloo al muqtadi kii roy ala imaamihi si imaamam, lan la koy delloo? Asalaama, sëlmal. Sëlmal boobu mu koy delloo, sëlmal boobu sunna la. Na ko noonu it radduhu ala man ala yasaarihi, ak it sëlmal bi muy delloo si ki nekk si côté càmmoñam. Xam nga da ngay wax asalaamualeykum wa rahmatullah bu njëkk bi mooy bi ngay delloo imaam, waxaat asalaamualeykum wa rahmatullah sa côté càmmoñ boobu, ñi la féete càmmoñ ngay nuyu. Moo tax mu ne boobu sunna la. Bu fekkente ni nag sa càmmoñ am na ko fa nekk, waaye su fekkente ni yow rek yow yaay julli, sa càmmoñ kenn nekku fa, jarul ngay delloo nuyoo si ku nekk si càmmoñ. Moo tax mu ne in kaana, njéem dafa nekk ala yasaarihi si càmmoñam ahadun kenn. Su fekkente nag kenn nekku fa, kon jarul ngay sëlmal sa côté càmmoñ. Fekkente nag sa côté càmmoñ am na ku ko féete, am na ko la fa féete si sàppe bi, bu boobaa man ngaa sëlmal sa côté càmmoñ. Kon da ngay wax asalaamualeykum wa rahmatullah sa côté ndejoor, asalaamualeykum wa rahmatullah sa côté càmmoñ. Bi ngay jëkk a def kooku imam bi la, sunna la. Waaye it bi ngay mujjee def sa càmmoñ, su fekkente ne am na ko fa nekk, boobu it sunna la. Mu ne wa sitru lil imaam yi, ak sitra ak sitaar bi ngay def ñeel imaam bi, moom it sunna la. Maanaam booy julli dafa war a am lu nekk sa kanam pour nga moytandiku kuy jaar sa kanam. Sitir boobu mooy da ngay am loo samp sa kanam. Li ngay samp nag moom na tolloog xeej, maanaam bu mu gàtt lool, waaye na yëkkatiku ba tolloog bantu xeej. Bu fekkente nag si jàkka la, yaa ngi naafi la, nga bañ ko jaar sa kanam, da ngay dem ba tolloog poto bi, poto bi nekk sa kanam, nga nekk si ginnaawam pour kenn du mën a jaar sa diggante ak poto bi, loolu nekk sa saatir. Bu dee imaam nag si kanamam moom kenn du fa jaar, kon miir bi nekk si kanamam mooy saatiram. Bu boobaa bu fekkente nag fi ngay julli nag ëtt la, wala muy bayaal, wala muy foo xam ne nii nit mën naa jaar sa kanam, bu boobaa yow miy julli jëlal loo samp ci sa kanam. Bu fekkente ni gisoo loo samp sa kanam, gis nga lu mel ni sees, teg ko sa kanam. Waaye daal na am lu nekk sa kanam loo xam ne nii kuy jaar sa kanam si ginnaaw loolu lay jaar, mais du jaar sa kanam. Boobaa nag samp googu ngay samp loolu di saatir bi, loolu sunna la. Moo tax mu ne la wa sitratu ak sutura lil imaam ñeel imaam bi, wal fas ak ki nga xam ne moom rek mooy wéet di julli.
In xasiya, bu fekkente ni ñoom ñaar dañoo ragal, an yamurra, mu romb, ahadun kenn, bayna yadayhima, seen kanam ñoom ñaar. Boo ragalee ni daal yow yaa ngi julli fii, nit mën naa ñëw romb sa kanam, bu boobaa da ngay samp loo xam ne nii saatir la. Kon loolu mooy sunnay julli. Kon gis ngeen sunna yaa ngi noonu, waxoon nañu farata yi, kon lii mooy sunna yi. Kon yow mi ànd ak man nga jàpp ni loolu ñu la limal moom mooy sunna yi. Leneen loo si déggul nag loolu du sunna, benn day nekk farata wala mu nekk si ngëneel. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.